Kon boog Assane, jéema la kii rek, xam nga xuwaan pourtant nag xoolal, mën naa xëy soppeeku fi soppeeku garaaw.
Ah non.
Mën naa xëy rek xuwaan woo.
Xuwaan bu dugaleen crédit rek.
Waaw, gis nga bu xëyoon xoolal benn bu xëyoon mi doon ni kenn koo xam dafa jige xuwaan rek woo ko kii ko kii nii.
dana xëy changé fi changé koo Ne ko waa ji day dal sa kaw. Xoolal dugal ko Quelques euros.
dugal ci gàmmu. Ni ko xuwaan nee na moo def ci gàmmu gi lii.
Day jekki-jekki rek nekk fi Avocat xuwaan bu yéeme.
Ñu doon ni bu kii ci gàmm gi, xuwaan bu jàppoon ci gàmm gi, Assane bu toogaate bi da ngay jàpp ni mis contre xuwaan. Loolu Assane moo tegul fenn nag. Jërëjëf Assane. Démb kii mi ma koy wax, Cheikh Gueye Carrefour, nee na ma am nga problème saa di la ko waxaale. Ma ne ko problème bi lan la? Mu ne ma Yérim Seck ñëwaat na. Waaw, nee na ma Yirim bu ñëwee Assane am problème. Man nag Cheikh Bara laa foogoon ne bu ñëwee Assane am problème. Mais Assane nee na Cheikh Bara bi ñëwee nee na ko terrain bi ma demee, nee na fatt nga fépp, dara manqué wul, teg nga ko ci yoon. Kon foofu c'est bien. Mais Cheikh Gueye Carrefour nee na Yirim commencé na waat na génn, def na révélation, nee na Ousmane Sonko xaw ma sax du bokk ci élection, radié nañ ko ci kii liste électorale yi.
Waaw, Cheikh Bara moom
Kon amati nga problème.
Waaw, xam naa ne kii dina si ñëw kii, waaye dina si ñëw les émissions.
Am foofu da nga fay ñëw ci
Mais Cheikh gi li ma ko wax dégg na ko. Dama ne ko man su ma dee waxal Sénégal gépp laay waxal te ñëppay d'accord, te Cheikh Yérim seen biir kër.
Waan gi moom li nga ci wax ñëpp d'accord.
Bu waxee seen biir kër si boppam kenn du ko sa gëm biir këram.
Cheikh Yérim.
Waaw. Ko biir koo xam ne nag sa biir kër sa soxna sax du la gëm, kooku mënut a yam ak koo xamante ni international bépp ko gëm.
Allahu akbar.
Kon kooku tollu ma si Man lu ma naqari lañ may tëkkaleeg Cheikh Yérim, nañ ma bàyyi di ma tëkkaleeg Cheikh Yérim.
Kon Cheikh Yérim biir këram bu ñu ko gëm. Doo moromam.
Du ma moroomam.
Ah, c'est vrai de, loolu
Mais intellectuel la Mais intellectuel.
Waaw, nañ ko bàyyi waaye. Buñ may tëkkaleeg Cheikh Yérim.
Loolu moom sooy moom wax dëgg fa yàlla buñ buñ dindee buñ dindee caaxaan.
Mais Cheikh Yérim intellectuel Ba pare journaliste la.
Non, buñ dindee caaxaan bu ci kaf rek jeexee.
Ma ne
Ñu teg kaf fële.
Non, saa nag
Wax dëgg fa yàlla li Assane wax dëgg kenn waru ko tëkkaleeg
Non, nekkuñ ci neppaat nag. Non, nekkuñ ci neppaat nag. Saa Nekkuñ ci phase comédie nag saa wuy ma nag.
Koo xamante kenn gëmatu la. Non, yàlla xam ne lu sérieux la, loolu la saa wax.
Lu sérieux mooy lan?
Lu sérieux mooy kenn mënuma tëkkaleeg Cheikh Yérim.
Mooy doo moroomu Cheikh Yérim. Mooy doo moroom Cheikh Yérim.
Du ma moroomam kay.
Ci lan, ci lan?
Si wax dëgg si réew mi, wax dëgg gi nekk ci réew mi, du ma si moroomam.
Yow de am na yu ngeen bokk de, ndax des fois Cheikh Yérim day singili nit. Yow da ngay Mais yow da ngay singili nit des fois.
Ma waxaat am na si ngeen bokk de. Waaw, waxal ak moom hélas.
Mais des fois da ngay singili nit.
Man du ma singili de, man li ma gis rek laay wax, te man rëyuma. Bu ma gisee dara ma dem ba si biir xam ne lii nangam, damay tourné waat ñëwaat defaraat dem.
Déet, yow Mosoo koo def fii nga nangu.
Nga ni?
Assane nga nangu.
Nga ni?
Jékki-jékki dem ba yàgg nga nangu dara.
Waaw. Bari na de, waaw.
Yow mii.
Ousmane Tounkara ngi nii nangu naa te xaw naa koo rey fii.
Déet, non, est-ce que dugalul crédit?
Dugalugul dara.
Ah, dugalagul.
Ah, kon day waaj a dugal.
Dégg nga, dugalagul.
Day waaj a dugal.
Yow Cheikh Yérim du sa morom parce que Cheikh Yérim Ah, dégg nga.
Escroc la rek Assane escroc la rek. Ah, c'est que rek Assane escroc.
Dégg nga ko li nga wax, dugalagul dara. Dégg nga mu naan dugalagul dara. Buy paree xoolal kii di ko woo mu naan dugalagul dara.
Non, Cheikh Yérim moo dàq.
Kon yow ñi ngay bàcc ñëpp da ngay xaar.
Déedéet, man kay résultat Sénégal moo ma ñor, résultat bu Sénégal rek.
Aywa,